De presse.
Ñu ànd ceeg El Hadj Ahmed Aïdara.
Bismillah cay tabaski ren ji le kenn dootu ko fàtte. Doy na waar. Terminé yéene kaay ne ñeenti kilifa de daal dinañu wuyu seen borom. Allahu akbar, la ilaha illallah. Dama ne la xalifa Medina Baye ba de, Cheikh Ahmed Tidiane Niass, ah daal dinay noppalu de. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Papa Cheikh la ko xale yi doon woowee. Mansour Kama Knes de daal dinay wuyu ji boromam. Reine Marie Faye journaliste, Gora Ngom xel kom bâche. Allahu akbar, la ilaha illallah. Laaste ajjuma, samedi, dimanche tabaski bi, waaw, BSD ah doy na waar lool ci Sénégal gi lee laa la wax. Dama ne la juróom benn ci ay kilifa yoo xam ne de ca la ñu wujji seen borom. Xalifuk mbalaxe gale di Alaaji Moussa Dia, Adja Reine Marie Faye, Ali Mbuub, chambre de commerce bu Ndakaaru, Gora Ngom xel kom bâche ak Mansour Kama Knes. Enquête yéene kaa ne mawti kay, waaw, ca kaw daal la tipo kilifa yi rek, ndaxte nag ginnaaw Serigne Pape Malick Sy, Babacar Touré da caa daal di kon topp ak Mansour Kama, Cheikh Ahmed Tidiane Niass di xalifu Medina Baye bi def na ko. Critique yéene kaa ne tas ko xabaar yi kay ah ak ëttu liggéey di patronat ba ah ñi ngi ciw diis. Les Échos yéene kaa ne déegi kay wàllum koom-koom gi le ak ëttu kilifa diine kon la singili. Sud Quotidien ak Vox Populi ne xalifu Medina Baye ba dee wuy ji na boromam. Allahu akbar. Hôpitalu Grand Yoff bi le fa la ko defee ci 88 at nag laa la wax, 88 ans. Évidence yéene kaay ne ay waay Papa Cheikh Niass Koumba Abdallah, kenn xalaatul woon li le laa la wax, l'inimaginable. Madiambal Diagne ci Le Quotidien yéene kaay, waaw, ne Babacar Touré de def na loo xam ne walaay mënu ko woon a def te xamu ko, mooy wor. Babacar Touré wor nañu ba dem cay corona gi. Corona googe, Tribune yéene kaay nee na ñeenti doomu aadama kon ñoo wàccub liggéey ci bisu tabaski. Allahu akbar, la ilaha illallah. Sénégal nag léegi jàppale na kon 209 ci ay doomu aadama de jàngoro ju rey na leen. Libération yéene kaay ne bilan ba kay, waaw, daal dina yegg na ci maanaam 209 morts. La ilaha illallah. Ñoo raw Ghana, ñoo raw tam Côte d'Ivoire. Yéene kaay Cheikh Mbacke gi sebi ne juróom-ñeent ci ay doomu aadama de ñoo dee diggante alxamis ak samedi laa la wax. Allahu akbar. Te jàngoro ji kat ñi nga xam ne maanaam dal na leen, jaar na seen yaram, toll nañu léegi ci 10,344 laa la wax, 10 344 positif. Sénégal de mooy ñeenteelu réew ci sunu tund wi le CEDEAO wu ëppale ay corona. Moo taxit waa Europe de nee nañ duñ fa dugg de. Les ko yéene kaay ne waa Europe kay mujj nañoo bàyyi Cheikh Algérie ñu commencé di fa dugg. Waa lan moo tax ba Ndakaaru Njaay jël jóob gi le duñ ñu bàyyi ñu dugg fa? Looloo jaaxal ñëpp. Yéene kaay gi ne Serigne Moustapha Sy jàngoroy Covid 19 ja dugg na ko maar di Italie. Dama ne leen njiital Moustarchidine wal Moustarchidaty de ma nga ca hôpital principal bu Ndakaaru. La ilaha illallah. La Bamba Fall tamit de maire Médina, waaw, positif, jàngoro ja dugg na ko de, maanaam ma nga ca hôpital principal bu Ndakaaru Njaay jël jóob. Direct News de Maroc de ak Tunisie, waaw, ak espace Schengen gi tere nañu waa Sénégal ne duñ fa dugg nag laa la wax. Sénégal de nga am milliard ak nga ñàkk, ah gaa ñëpp a ngay ñam léegi nag hôpital ya corona jaa fa jaar. Waaw, yéeni kaay pa dogoy fay bi ne te xam nga lan moo ci doy waar? Waaw, Sénégal de ay patron la deele, Babacar Touré, Gora Ngom, Mansour Khama. Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas tabaski bi de, waaw, kilifa yi nga xam ne kon demuñu julli ji, loolee nag kilifa diine naqarloon ko lool. Tribune yéene kaay ne mais yow xoolal ma xar yi nga xam ne maanaam jaayuñu leen, njaboot yi nga xam ne rayuñu ndax dëkk bu dëgër cay république u Sénégal bi lée, ñii dañuy noos, ñii di jooy. Lu tolloo 150,050 ci ay xar ngeen jaayu leen. Doomu jàngoro ji daal boo bëggee dégg dëgg, waaw, ma nga continuer liggéey maanaam di caxat-caxatee kay yàq suñu koom-koom gi ba léegi ni leen nag laa la wax. Imam Babacar Ndiour jumaay muus sante kon ca Thiès ci laas, waaw, ñàkk bu rasu muus muus loog mbong mbong lu sàcc, kumba am ndey kumba amul ndey di injustice, ñàkkum xalaat mi ci réew mi, def lu ne wéngi te dara du la ca fekk, impunité, wàllum guerre, corruption toll na foo xam ne fi mu nekk nii maanaam musu fee egsi nag laa la wax. Allahu akbar. Imam Ndiour ne waaw, professeur Mamadou Diouf ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na président Macky Sall bis bu présenté au troisième mandat, waaw, Afrique sowu jant di Afrique de l'Ouest ci boppam kon day explosé mar di Italie. La ilaha illallah. Professeur Diouf ne maa la wax ni dama ne la Afrique de l'Ouest day explosé, tas fa ni tasar Sandaga de tas nañ ko. Vox Populi ne marché Sandaga tax wa mujj nañ koo daaneel nag laa la wax. 75 at, 75 ans la kër ga am. Allahu akbar. Le Quotidien yéene kaay ne am taarix de jeex na, la fin d'une histoire. Te gis nga tabaxaatu kër googee, waaw, 75 ci ay milliards lañ fa war a def. 2 atu yàlla di 20 weer ak ñeent te la tabax ba war a am. L'Observateur de seex na nag waxtaan ak Papa Ndiaye mi la nga xam ne nag moo doon ànd ak ñoom inno 24 at nag ginnaaw bañ ko tëjee te kaso ba, waaw, président Macky Sall daal di koy baal. Papa Ndiaye nee na man de gëw ma woon sax ne ay grâce présidentielle kon am na. Tey nag may expliquer leen lan moo tax nag ma dawoon génn ca kaso ba rëcc, parce que sama condamnation bu njëkk ba de jaarul woon yoon. Sama njaboot nag sonn nañu lool ndax man, waaye mësuñu maa bàyyi. Te ñeneen ña nekkoon ca kaso ba de bañ déggee ne dañ maa baal, waaw, dañoo kontaan na kontaan na kontaan. Man na benn laa ci saa ndey ak saa baay, célibataire laa, aw ma doom.
Te am naa 42 at. Kon nag war naa góorgóorlu réussir sama duggaat ci askan wi lée di réinsertion bi. Dakar Times de suñu wàllum pétrole ba dee, waaw, Woodside, société australienne bi bàyyeegul xeex bi ba léegi ni la dee téeté. La sabab lu ni mel day mooy 230 ci ay millions nga bëri ko pétrole moo waral coow li. 230 millions de barils de pétrole laa lay wax nii mooy enjeu bi. Moo tax ñi bëgg ñu fàtte pétrole bi dañoo xamul rek. Ak lu ñu tànqam lu tànqam lu tànqam lu tànqam lu tànqam lu tànqam lu pétrole bi duñ ko fàtte mukk mukk, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
CCBM Automobile, représentant exclusif marque Volkswagen, d'origine allemande, numéro 1 des ventes en Europe, ak Great Wall, numéro 1 des ventes en Chine, moo leen doon may seen revue de presse.
Master Office Déco bi ngeen àndal 20 at ci ren moo leen doon may seen revue de presse.
Yàlla yal na Yàlla dolli sutura.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yal na Yàlla dolli sutura rek. Yal na jàppale am. Yal na Yàlla musal rek.
Amiin yaa rabbal alamin.
Mbas mii de yal na ko fi borom bi gaaw jëlee.
Amiin yaa rabbal alamin. Yaa rabbal alamin.
En tout cas daal.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yaa ngi junj léegi ci ñàkk jëfandikoo cosaan geeg te mënatuñoo dem bitim réew. Xam naa ne alaaj, tëj gi ñu nasaraan yi tëj fii, war nañoo yee ci lu baree baree bari. War nañoo yee ci lu baree baree bari.
Tabaxi
Boo déggee war nañoo nag ñoo jooju nekkul ñun ñi nga xam ne ñoo nekk le bas peuple, waaye suñu autorité yi alaaj, kilifa yi fort yi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi.
Réew mi.
Lii bu leen yeewulee dara dootu leen yee. Gis nga Chine ba mbir ma ne fa mbëlëj mbàcc. Gis nga hôpital bu ngand boobu nga xam ne daanaka xaw naa toll ni dëkk, ñu tabax ko ca saasa.
Taf taf.
Ca saasa. Loolu ñoom feebar ba loolu la leen jàngal ñoom. Demal seen bopp ca saasa gaaw gaaw gaaw. Lu ko mooy danañu jeex ak li ñuy nangoo bari yëpp, ndax lii di lekk ci ñin ay junni junni par bis. Alaaji, ñoom ña ngay gaawal tabax gaaw, dégg nga, ci lu mooy weer ab hôpital woo xam ne nit ñi dinañ fa dugg, te ba pare mu nekk hôpital woo xam ne amul ci réew mi. Xamoon nañoo mënoon daaj def ay abri provisoire ne nañ leen gaaw buux nit ñi ci suufu escalier yi. Déedéet, niveau yu mag yu fort yu raw seen hôpitaux ya fa nekkoon, def ci boo xam ne nag na mu toll boo paqueté hôpital yëpp tolluñu noonu.
Gaaw lool ak personnel bu noppi.
Waaw alaaji, loolooy jàmbaar. Loolu mooy dara dal la nga jëlee ci leçon. Ñun nag fi mu nekk nii suñu kilifa yi nga xam ne ku sëqat dem bitim réew, ku grippé alaaji, grippé sa yaram xaw a tàng nga mel ni kuy tisalee ka sëqat, ne man suba il faut que j'y aille voir mon médecin à Marseille, à Paris, damay dem Monaco.
Léegi bu frontière
Suba il faut que j'y aille en Suisse ah.
Ma ni bu frontière yi tëjoo nga am problème.
Merci. Léegi nag